Concentration bu mat sëkk la àndal. Mbay mer la fanaanoo sama boy. Boy bi mer la fanaanoo ndeysaan. Zarko moo yàq yoonam.
Mbay daa bokk ci lamb.
Mbay daa bokk ci làmb. Mbay combat bi lu mu la jaral Mbay.
Mbay daa bokk ci lamb.
Oh, Mbay génn na. Hey, Mbay génn na. Mbay génn na. Mbay génn na. Mbay ngi ñaan ci orange yi.
Yàlla ma Yàlla may ndam.
Mu ngi ñaan ci pom yi. Ndeysaan. Ndeysaan Mbay génn na.
Mbay tey nag sans froid amul
Ndeysaan mi ngi doon saraxe orange yi. Mbay ngoog nee na heure bi jot na. Mbay nee na heure bi jot na. Mbay nee na heure bi jot na ndeysaan. Mbay ngoog. Mbay guy gi fu mu toogoon fii la Sa Thiès toogoon ndeysaan. Ndeysaan. Mbay fu mu toogoon fii la Alboury toogoon. Mbay fu mu toog fii la Sa Thiès toogoon. Mbër yi di daan yëpp fii la ñu toog ndeysaan. Ay maa xam fii.
Na sa xel dal.
Maa xam point bi booy.
Fekk ambiance ak yëpp dama
Maa xam ruq bi. Mbay ruq bi maa ko xam ndeysaan. Ey Mbay. Mbay daa bokk ci làmb. Mbay daa bokk ci làmb ndeysaan.
amul benn problème.
Mbay daa bokk ci làmb.
Doo jiwut.
Mbay daa bokk ci làmb. Am na lu muy wax. Ndeysaan. Ndeysaan. Soow baa ngi génn.
Yàlla ma Yàlla may ndam.
Soow bi génn na ndeysaan.
Jéggi
Mbay ngoog. Mbër baa ngoog. Ey ndeysaan. Maa fonk Mbay guy gi man. Ndeysaan Mbay waay. Waay Mbay a ngi jaayu.
Foo toll, foo toll?
Waaw père, pare nañu ah. Ñu ngi sant Yàlla baax a baax, di ñaan Yàlla may ñu ndam te dinañ am ndam incha allah.
Mais sa adversaire nee na nit ñi dañoo defe ne yaa ko ëpp doole.
Aha.
Mais nee na digg dëgër ko gën.
Père, kii bu ma ko jàppee xam ne ma moromam. Kii daa am lu ma booleeg moom rek te ci kanam tuuti nga ci xam dara. Incha allah.
Et puis général nee na kuy contact ak moom mënoo diis ci moom.
Général, mais bu ma ko jàppoon du doy. Billaay walaay du dara. Day soob. Man ta daan buur si mii. Waaw.
Ndeysaan Max reetaan na. Sama boy bàyyi na ma Njaay tina ngoog.
Kii yor na ndox pour ñëw.
Buy na ñu
Loolu mooy amee ca stade Massène Sène ca Fatick, incha Allahu rabbi, le 3 juin 2023 bii. Bamba Production moo koy sagal. Lamba ji nag lutte simple lay doon, ndax dana am 12 wala 12 mbër. Moo tax ñu jël waye jox ko Agnès bu Fatick ak Faye Mbodj yor waaxu, waaye tambour major ba di nekk Momo Ngom suñu doom, incha Allah le 3 juin ci stade Massène Sène foofu ca Fatick ak Bamba MJC.
Le grand Mbaye Gouy Gui.
Ay ca deuxième combat bi.
Mbaye daa bëgg jëlaat train bi. Mbaye train bi da ko rawoon, da ko bëgg rattrapé.
Mbaye Gouy Gui préparé.
Mbaye Gouy Gui nee nañ nga préparé. Est-ce que kii parewul sax? Mbaye Gouy Gui est-ce que préparé wul?
Dara bi ma duggee ci géew bi, gars yi dañ ko joxe.
Moo nekk à droite, que le meilleur gagne. Ay ca Papa Ndiaye.
Lii bopp lan la? Lii bopp lan la, sama waa ji? Waa ji, lii bopp lan la, sama gaay yi? Lii bopp bukki la wala bopp nag la wala bopp golo la? Ban façon bopp la, sama gaay yi? Armée am na problème de.
Yomb si moom.
Dégg ngeen sama waa ji, notre consultant, c'est comment présenté wul.
Waaye Babacar Sy.
Babacar Sy.
Maa yor parti bu
Ba parking Babacar Sy sama sëriñ.
Waaw, mais li ma gis ni Ibra.
Waaw.
Mooy bu fekkee ne Mbaye Gouy Gui li mu am ni mu tànte ko.
Waaw.
À maintes reprises. Arbitre bi ñu génn ci biti.
Waaw.
Mu laaj ndox naan. Bu ñu demee deuxième round. Su amaatul 5 minutes loolu mu amoon.
Waaw.
Su le combat bi diiree. Condition am day jeex.
Dëgg la.
Déjà kii ma gis nii muy Armée.
Waaw.
Ba mel ne dafa am condition naturelle.
Dëgg la.
Bu dee Mbaye Gouy Gui daf ko jàpp ne nii la bëgg a bëre ak moom.
Waaw.
Nan na système am ba pare.
Nan na ko.
Pour mu daan ko si noonu.
Wallaay nan na ko.
Changer méthode.
Méthode.
Il faut mu am leneen lu muy indi.
Nee nañu Mbaye Gouy Gui su nekkee yaa ngi may dégg, xam naa déggoo ma. Babacar Sy nee na, sëñ Babacar nee na boo bëggee daan kii, il faut nga changer stratégie. Te deuxième round bi nar na métti si yow parce que yaa ngi naan ndox rek. Premier round bi li nga joxee bari. Te booy Armée, xaw ma grand Armée nan na ni ngay bëre ak moom. Donc si deuxième round bi da il faut que am lu xew. Armée ngi tekki téere yi. Arbitre baa ngi leen di woowaat ci digg géew bi. Armée, Mbaye Gouy Gui. Mbaye Guy gi dafa mel ni da jeexal na de. Mbaye Gouy Gui dafa mel ni deuxième round bi nar naa métti ci moom. Armée tamit il faut mu jéem a tenter dara ci combat bi. Armée, il faut nga jéem a tenter dara ci combat bi. Armée da nga andi défensif. Armée am na avertissement. Arbitre sifflé waat na. Est-ce que Mbaye Gouy Gui day bëre nu mu bëre woon wala bii lewatoo bi day bari? Oh, Armée door na ko. Armée génne na ko coup, dooraat na ko, mbaa du ko wàccee, mbaa du ko wàccee. Attention, attention, luy xew, luy xew? Ñu ngi bëre suuf, ñu ngi bëre suuf. Oh, sama na bopp bi. Gouy Gui daan na Armée, door ko. Oh la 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 la. Gouy Gui door na Armée, Gouy Gui door na Armée. Mbaye Gouy Gui door na. Mbaye Gouy Gui door na Armée. Seize yaa ngi naaw, seize yaa ngi naaw. Oh la la la.